Waa tey jii xam-xam bii Yàlla ne la nga foo ne dinaa la jox la ma joxoon yonent ya te duma la jaarale fa ma jaarale yonent ya. Mu ne déedéet, yombul de, mësta yomb. Di nga dégg lu ne. Cheikh Fall nee na man de biir naa laa déggul, ëmb na. Cheikh Fall ëmb na, nee na loolu la déggul, te xam naa ne bu doonoon jigéen dinañ ne ko ëmb na. Kon xam-xam bi la woon démb mooy li tey. Léegi nag tey jii ci kàddu yi yàlla yàlla yi nii, yàlla yàlla yi naa dëgg la, dañ koy nangu lool ndax suñu sang bu tedd bi Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru nee na xam-xam bii bu yeggee saw jant, ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy tasaare xam-xam bi àdduna wërngal kàpp, mu ne ay ndaw lañu yi nga xamante ni dañuy bëri tuuma, dañuy bëri tuuma. Waaye de tey jamono dem nañu ba majeure partie ñi nga xam ne fañ tegoon yàlla yàlla yi ak bët bañ leen doon xoolee tey jóge nañu foofu, ñoo ngi wàññeeku ndax dem nañu ba ñëw laal, ba ñu laalee ba mos la muy saf kaka macca ko xam. Moo waral tey da ngay gis koo xam ne sax xamul yàlla, waaye bu la gisee danaan ah man de man li ma dégg ci yéen ak liñ leen doon wax ak man bi ma ñëwee ba ci seen biir li ma gis du benn. Ñun yàlla lañu yore. Ku laal màngo nag weñ ya biiw la, bañuñu ko de, waaye xam-xam bu set wicc lañu yore, xam-xamu xam yàlla yegg ci yàlla. Leneen nag amu ci lu dul laa ilaaha illallah ak secret bi mu làmboo, lii lañu yor. Kon nag bañuñu ku tuuma, ku joxe ay tuuma, ndax ñun dañ ko dañ man bu ma toogee ñaari fan ñett sax te dégguma sax ñu tuumal ma nag soxna Nogay, ah dama naan nag est-ce que maa ngi ci, damay làmbaat sama bopp. Tuuma yi sax dafa dem ba maanaam day neex, day neex, ndax ki féete ci kanam lañ naan xool leen dàll ya, xool leen la mu sol, waaye ka ne ci ginnaaw doo dégg mukk ñu wàccee aaya ci moom. Kon alhamdulilah ala kulli xaal, sant yàlla bu wér a wér a wér ni ko yàlla bëggee rek.
Amul sikk muy Feddali kàddu ñàmbe gi mu doon wax ne ku ko yer rek boo demee ak diir te dégguma coole mu ne liggéeyee woo ko.
Macha Allah. Mi ngi noonu.
Kon coole coole ngir
Ba pare sang bu tedd boobu macha Allah Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru dañoo préparé. Njambe borom daaru, laa ilaha illallah, yal na yàlla yokk leeram ci dooley laa ilaha illallah. Barki Cheikh Moussa Cissé góor googu lii ñuy di xew lépp moo tax yàlla yàlla day belende. Xam nga belende Lu ñuy coow coow ngay sore, ndax loolu lépp xamal nañu ko.
Amul sikk.
Bañ na ko ba dala naan xam-xam bi kii secret bii laa ilaaha illallaah bu ma la joxee tarbiya mu ne nga dem ñibbi sa kër diir diir ñetti fan diir, mu ne coow li fekkuma fii ma toog ma xam ne liggéeyewoo ko. Laa ilaha illallah. Waaye nag waaye faaw coow li bëri nag, li nga xamante ni boo ci tuddee benn per laa ilaha illallah bu dëggu, asamaan ak suuf seede, seytaane daw ay kilomètres. Ah waa seytaane du la booleeg jaam ñi nag ñu wejetu sa kaw nag di xool ndax dëgër nga wala dëgëroo. Macha allah, macha allah, liñ ñu jox moo leer, liñ ñu jox moo wóor, liñ ñu jox mooy dund gu dul jeex, liñ ñu jox mooy barke, liñ ñu jox mooy ngërmande. Ngërmande kan? Yàlla, yàlla, macha allah.
Ak saa ñu des ba tey ci Cheikh Moussa, ndax am na kàddoom yu ñuy dégg ne moom moo ko kàddu, wala sax yuñ ko dégg mu kàddu ko, muy ne julli du jaamu yàlla, koor du jaamu yàlla, asaka du jaamu yàlla, aj màkka du jaamu yàlla.
Alhamdulilah, macha allah. Soxna Ngoone, ñoo ngi lay siyaaraat bu wér di la màggal. Maanaam dafa ne julli du jaamu yàlla, woor du jaamu yàlla, natt asaka du jaamu yàlla, aj màkka du jaamu yàlla. Waa ndax yow tey jii dangaa xëy gis nogoy muuru rek nga muuru, xamoo lu tax nogoy mu muuru, waaye nogoy moom muuroom ma ngi ko basé ci la yàlla ne jigéen nay muur boppam. Yow nga xëy tey muuru modd lañ ko def. Nga gis tey jàmm bi li ngay toppandoo ak li nga xam du benn. Julli du jaamu yàlla ci nan? Ndax yow julli boobu balaa nga kaa def dañ ne la julli day dàq ñaaw téef ak lu ñu sib. Yàlla moo ko wax, giñ naa ni man yàlla tudd ma moo gën a màgg. Yow yàlla ne la xam ma lu njëkk balaa nga maa jaamu, boo ma xamulee ana naka nga may jaamoo. Nga ñëw bëgg a julli ne dangay baax, waa yow miy def ndax baax nga ba pare bay julli. Ndax julli du saayir di allahu akbar, yëkkati sa ñaari loxo rukkoo subhaana rabbiyal azim ba bi hamdi yi, subhaana rabbiyal azim ba bi hamdi yi ñetti yoon, siggi sëgg jël sa jël teg ci suuf.
Ne subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. Nga pare ci julli ji ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñu ne la waaye yow koy nuyu? Nga ne déedéet, damay sëlmal. Te julli amul sëlmal. Julli amul sëlmal de. Yàlla wax na ko ci biir Alxuraan. Am na ñoo xam ni seen julli gi duñu sëlmal mukk abadan daay muuna duñu sëlmal. Waa léegi julli bi ngay sëgg di siggi, benn bu ci nekk am na taxawaay bu mu lay junju di wax ak yow. Ndax yow miy julli dégg nga ko? Ndax gis nga ko? Ndax xam nga ko ba di ko def? Cheikh Moussa nee na loo am te xamoo ko, amoo ko. Yaa ngi may dégg bu baax. Kon tey jii julli boobu ngay def, balaa nga kaa def danga kaa war a xam. Ana nan nga koy xamee? Mooy nga dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla moo lay may leer. Leer googu foofu ngay taxawee ba nga xamante ni taxawaay yii may taxawaay, lii moo ko waral, lii la ci Yàlla namm, moo tax ma di ko def. Ndax julli kat mbaa xamante xam nga ni taxawaay yooyu yonent bi ba mu riñaanee di julli julli di jëri ji julli, asamaan bu mu dem am na taxawaay bu mu fa fekk. Asamaan bu mu dem am na taxawaay bu mu fa fekk. Léegi nag yërmande gi mu am ci ñooñu nga xamante ni bi Yàlla sàkkee asamaan ak suuf ba tey, ca taxawaay boobu ka taxaw ma nga taxaw buusewul, ka rukkoo ma nga rukkoo buusewul, ka sujjóot ma nga sujjóot buusewul, waaye ka yëkkati ay loxoom, ñaari loxoom ne allahu akbar, ma nga fa taxaw te jógewul. Yonent bi leer googu la gis, jàkkaarloog ñoom, xam ni ñii fa ñu nekk metti na, tar na. Ndax lan? Leer yëg soog a nekk, waaye am leer soog a jëf. Ndax lépp leer la. Yàlla léppam leer la, du ay làmbaatu, du ay lëndëm, du ay tatone, leer la. Kon ci leer ngay taxaw di jëf, Yàlla di nangu. Waaye boo taxawee ci lëndëm di jëf, Yàlla du nangu de. Day jël sa jëf delloo wartaagloog moom. Ndax lu waay def boppam. Ndax lépp loo xamante ni waaye def na ko ci digganteem ak boromam, defu ko kenn, boppam la ko def. Ndax ji na ko ci suufam sa. Moo tax nga dégg lan jinax ji na ay nax, gisoo ko day gas, dina gas suuf si ba sonn, du fa fekk dara, ndax ay nax la fa jiwoon. Ñun nag jiwuñu ay nax. Ñun dañ ñoo jox gàncax, dañ ñoo jox ji bi nga xamante ni dafa barkeel. Te bañ ñu ko joxee, lekkuñu ko de, dañ koo ji ca tool bu sell ba, ca suuf su barkeel ba, la terre promise, fa lañ ko ji. Waaye ba ko Yàlla fulee, pepp bu ci nekk Yàlla ful na ko mu doon ay junni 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 pepp. Ci dund googu ca lañu ne, ca liggéey boobu ca lañu ne. Kon lépp lu ñuy def ñun dañoo leer. Dama ne Yàlla, Yàlla rek a julli.
Kon yaa may buñ la déggee, problème bi du julli gi, mais kay julli la.
Kay julli la.
Kon jaam biy julli moo war a am assise bu nekk ci moom ba pare, muy leer goo ngay wax. Moo war a tàbbi ci moom pour que mu mun a julli, julli gi doon jaamu Yàlla.
Amul sikk, ndax Yàlla loolu la la wax: balaa ngaa julli, balaa ngaa woor, balaa ngaa natt asaka, balaa ngaa dem Màkka, balaa ngaa saraxe, balaa ngaa def lu baax, xam ma man ba pare, man mi digle loolu nga mën a def, man Yàlla ma nangu. Kon xam Yàlla moo jiitu ci jaam, maanaam mooy fondement ci jaam. Xam Yàlla, dellu ci Yàlla, waaye gis Yàlla, loolu mooy fondement jaam. Boo ko defee ba pare, loo def mu baax, loo xalaat mu baax, loo dox mu baax. Ndax bu boobaa nekkoo fa di baaxal ka baax te bëgg lu baax tey nangu lu baax moo fa ne, moo di Yàlla. Foofu lañ ne.
Ak sa yal na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Alhamdulilah.
Ko aywa, ñu wéyale ba tey. Xam naa liñ dese ci temps bëriwul, mais nag yow moom duma la bàyyi nga dem te neew ma la nga bàqal ma sama maam jooju di Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ah, macha Allah, soxna Nogay, ñëwati nga ci parti boo xamante ni ah neex na ma lool. Ndax man soxna May jaamu Yàlla laa bi nga xamante ni loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Ku tedd ki dama dimbali ci Yàlla. Te jamono jigéen dafa amoon fu ñu ko tegoon. Jigéen daal kër ga, togg ba, njaboot ga, rooti ba, loolu foofu lañ ko tegoon. Te fañ ko tegoon baax na de. Ndax xam nga lu tax? Ku la nekkal ci naaj bi nga nekkal ko ci ker gi. Bu sëñ bi xëyee wuti nekk ci naaj bi, yow soxna si nga nekk ci ker gi nekkal ko fi, muy nekk sàmm ak njaboot gi. Waaye loolu dem na ba jamono dañoo jël jigéen rek casé ko fa, maanaam jigéen du am xam-xam, jigéen du yegg ci Yàlla. Loolu lañ doon wax di Musu looloo tax doo gis mukk gaa yi jël jigéen am fuñ ko teg. Waaye nag ñun ba ñu ñëwee kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, jàkkaarloog jëmm ju tedd gi Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, daf ñoo jëlee ci jigéen yóbbuñu ci soxna. Ndax da ngay dégg jigéen di dégg soxna. Jigéen mooy kan? Ki nga xamante ni am na jikko yu suufe yi ba foo ko fekk du nekk ci boppam, waaye ci nit ñi rek lay nekk. Jëw ak a yomb jigéen, nekk ci lu neexul Yàlla ak a yomb jigéen. Moo tax ñu ne xel ma daa sëgg na weenee sëggee. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ne déedéet, fa Yàlla amul jigéen amul góor. Ci Yàlla amul jigéen amul góor, nit la Yàlla waxal, nit fu nit newul. Ñu ñëw ci sang bu tedd bi, mu jël leeru laa ilaha illallah, secret laa ilaha illallah, sol ñu ko. Looleen ñoom ñëpp ci Yàlla, boole kook nekk ak borom këram, di dégg ndigal di bàyyi tere. Ndekete jigéen daal la ñu soxla ca moom, faaw mu doon soxna. Soxna boobu nag Yàlla moo la koy def. Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye loolu la ma defal. Sama sang boobu bu ma toogee fii di ko bàkk, barki laa ilaha illallah, ba Yàlla di wal bufta bi du ma noppi, ndax lim ma defal du jeex. Daf maa fekk fu suufe, yóbbu ma fu kawe, te yamul ci man rek, samay moromi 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 morom. Barki laa ilaha illallah, defar ay jàmbaar, defar ay gaynde, defar ay seexul mu rabbi, tas leen ci àdduna, kenn ku ci nekk di liggéeyal Yàlla, ndax jamono moo ko soxla, jamono moo tumuranke, jamono ñoo soxla ndimbal, jamono ñoo soxla solution, te solution bi nekkul fenn fudul ci Yàlla. Mu yëg loolu, nekk missionnaire. Munoon na ne sang laa, xamal naa ay jaam Yàlla, def naa ci ñoom Yàlla ba ñu yëg ko, seexal naa leen, mën nañ dem jàpp jaam ñi eggale leen ci Yàlla, mu toog. Waaye déedéet, ba tey day missionnaire. Bërki démb rek la jóge Casamance, macha Allah, fu ne Tamba, région Sénégal yépp, Europe, Asie, fépp foo dem di nga fa fekk leeru Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Ndax lan? Dëggoom ci Yàlla, bëgg Yàllaam, jeex ci Yàlla, bu sañoon jaam ñépp xam Yàlla, ndax loolu mooy mission wam. Tàyyiwul, sonnul, déedéet. Munoon na ne tey fi ma toll mën naa toog fee sama kër, kilim bi di ma ëpp, wala 4x4 baa ngi nii, ma tëdd di ballaxal mbaddaa, dafa ko. Barki laa ilaaha illallah, outil bu ko Yàlla jox ci Yàlla la koy delloo. Oto bu ñëwee dina missionné, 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 buy paan ci mission yi lay paane, buñ koy dépanner ci mission yi lañ koy dépanner, parce que xam na ne li fi nekk lépp Yàllaa ko moom. Moo taxit mu delloo ko ci ka moom, te bu ko ca delloowee, bu ko fulee, bu ko tasee si àdduna, billahi lazi laa ilaha illa huwa, Yàlla day matal mbëbëtam. Te mbëbëtam mooy jàmm ñi xam Yàlla, hegg ci Yàlla, gis Yàlla. Bu boobaa stress jeex, bu boobaa coow li jeex, bu boobaa bañante bi jeex, bu boobaa sëriñante bi jeex, liggéeyante bi jeex, soxor jeex, iñaan jeex, rëy jeex, jàmm ñi oyof dellu ci Yàlla, jaamu Yàlla. Tey Sénégal solution bi loolu la. Dama ne Sénégal président munu fee def solution. Xam nga lu tax? Dañoo bàyyi yoon bi. Bu ñu bëggee Sénégal am solution ci mbay mi, ci dund gu metti gi, ci li nit ñi di kaas, ni ñu ñëw ci Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, barki la ilaha illa allahu, mu jox leen solution wu jamono, ñi defar jamono. Te moom ci la nekk, waaye ñoom bu ñu ñëwee fekk ci ko ci day gën a yaatu di. Kon woo nañu ñëpp, na ñambe tàllalee loxom bi fépp, noonu la tàllalee loxom bi fépp, woo na ñëpp ci Yàlla, ndax jaam ñi ñoo moom Yàlla, buñ ko fàtte, ñoo moom Yàlla, seeni mbir la, nañu jóg wuti ko. Nañ leen ñëw ci dund gi te bàyyi coow li. Coow li ci buntu teen bi gaa yu amul baag la, waaye ñi am baag doo leen dégg de. Barki laa ilaaha illallah, baatin boobu la yor di ko def ci góor ñi, ñu koy sarsarale fépp. Kon kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Barki laa ilaha illa allahu, bu fi yàggee rek lépp leer. Sama sang bu tedd boobu, ma may la ci tuuti rek, ndax man fu mu toll nii moom bu ma ciy wax nee naa la ba suba duma jeexal. Barki laa ilaha illallah.
Aywa, yaatu na yaa may, yàlla na Yàlla barkeel bu baax a baax.
Amiin.
Ma bàyyi la rek nga soññu tey xam bi nga xamante ne wala ki nga xamante ne réere na Yàlla te mi ngi lay teewlu, nga sànni ko ñetti baat rek ci ay baatu soññ.
Alhamdulilah, macha Allah. Ñuy woo ñëpp comme ni ma la ko waxee léegi, képp koo xamante ni am nga ruu, ngay doomu aadama di nit, suñu borom xamal na ne wàccee bi mu la wàccee ci kaw suuf du nga ñëw rek di dund àdduna nii rek, déedéet.
Dafa am mission bu la wàccee ci kaw suuf, mooy nga xam jëkk sa bopp. Soo xamee sa bopp, xam sa moroom, xam sa boroom. Ci secret boobu moom la ñuy woo jaam ñi. Jaam ñi Yàlla la ñu am, amuñu leneen. Lenn loo jàpp yow jaamu Yàlla bi, foog ne loolu dund la ba nga jeexal ci sa dund bi, perte nga, te sa perte gi rëy na. Jaam ñi nañu dellu ci Yàlla, nañu dem xame ji Yàlla. Lii ñu leen di woo, nañu ñëw xool ko te xam ni seen mbir la, du mbiru kii wala kii, déedéet. Du mbiru Yàlla, Yàlla bi la, du ma nekk Yàlla, Yàlla la, tur bi daa rëy, déedéet. Bu mu doon kiiraay ci yow, ndax Yàlla, Yàlla boobu ñun xëy ñu ne cëpp ne Yàlla, Yàlla, déedéet. Dañoo nekk ci Yàlla, ñu wan ñu Yàlla, ñu xam Yàlla, gis Yàlla, di jaamu Yàlla, ba suñuy kàddu mënuñoo waxati leneen te waxuñu Yàlla, ndax leneen daa amut. Li nga gis ne fàng, li ne jàng, kenn du ko jeex. Moo waral ñu ne Yàlla, Yàlla yi, ñi nga xam ne seen lépp Yàlla, Yàlla, ñu woowee ñu tur boobu. Bu mu diis ci yow, dawal nga wuti ji sa borom, dawal nga wuti ji sa bopp. Sa bopp boobu ak sa borom boobu, foofu la la Yàlla woo, muy dund gu dul jeex gi. Mooy tax nga noppalu ci kaw suuf, mooy tax nga dal, am esprit tranquille, waaye nga libre ci Yàlla. Liberté ci Yàlla la nekk, indépendance ci Yàlla la nekk, dund gu dul jeex ci Yàlla la nekk. Waaye Yàlla googu ngay xam, moom moo lay xamal sa bopp ba nga xam fi ngay teg sa tànk, ba koo jàkkaarloo mu defaru, ku la jàkkaarloo defaru. Ci loolu lañ leen di woo, ñu xame ji Yàlla, wuti ji Yàlla. Bis bu ñu xamee Yàlla, ci la ñuy soog a jot seen bopp. Li yéeme mooy jaam ñi dañuy dox waaye xamaguñu sax seen bopp, yëgaguñu sax seen bopp, gisaguñu seen bopp. Ñoom nekk, ñoom xamaguñu seen bopp. Ku xamagul sa bopp, buñ la waxee Yàlla dañ koy gis, bu la neexee nga taxaw nga ne déedéet, ndax yow li la rëcc rek, sa bopp rek rëcc na la. Ku xamul sa bopp, nooy xamee ma Sàmba wala ma Demba ba mën kaa seedeel? Déedéet. Lii ñu leen di wax, di leen ko laayee biir, ñoo ko moom. Woo nañu àdduna wërngal kàpp, bàyyiwuñu benn xeet, bàyyiwuñu benn nationalité, ñëpp la ñu woo ci Yàlla, ñu xami ji Yàlla. Te lii bu ñu dajee, kenn Yàlla gi rek moo fi ne. Ñu nekk ci kenn Yàlla gi, ànd ci kenn Yàlla gi, muy suñu tawféex biir ak biti. Ci lañ leen di woo.
Ak sa woote boobu, gis nañ ne am na ay soxna yu ci ne di ko dund. Ñoom seen taxawaay lan la war a doon?
Macha Allah, soxna yi nga xam ne tey jii ñoo ngi ci leer gi, seen taxawaay du lenn lu dul lañ leen jox. Gis nga, ginnaaw bi ñu la joxee Yàlla nga yëg ko, boo ko yëgee rek dund ko, te boo ko dundee kenn du ne déedéet na moo dundee, parce que lépp loo defati ci leer nga koy teg. Loo teg ci leer, kuy wax Yàlla bu waxee jaam bi, ndax am na cër yuy yëngatu mbaa yuy wax? Déedéet. Yàlla bu kàddoo, jaam bi day lott ci wax, bu boobaa ci jëf lay toog. Moo tax soxna yi nga xamante ni ñoo ngi ci pays bi, barki laa ilaaha illallaah, ay jàmbaar lañ. Waaye jàmbaar rek doyut, jàmbaar doyul de. Nañu yokk pas-pas bi, waaye nañu wàññi nelaw yi nag. Nelaw yi nañ ko wàññi, nañuy sikkar, nañuy tudd Yàlla, ñuy jël guddi yeeg bëccëg yi comme bañ doon tarbiya niñ koy doon defee, nañ ko continuer di def loolu. Ndax Yàlla suba soo xëyee da nga war di yeesal sa biir bopp, di yeesal. Yeesal boobu mooy dem ba tas ci xaal bi, defar jamono. Ndax am na loo xamante ne Yàlla bu ko dee def du jaar ci kàddu de. Waaw, te loolu Yàlla dimbal nañu bañ dem ba yegg ci. Kon nañu ci gën a sax, gën ko fullaal, gën ko faydaal, te xam ne suñu bopp rek la, te kenn bañul boppam. Koo gis xam ni boppam rek la bëgg. Macha Allah, ci loolu rek lañ leen di soññee. Jël kuris yi, nañuy tudd Yàlla guddi yi ak bëccëg yi.
Am na solo.
Macha Allah.
Ñu bàyyi la rek ba tey nga continuer ci lancer soññ bi, mais bi yoon nag nga soññ ku luxum góor Yàlla.
Alhamdulilah, macha Allah. May commencé soññ bi nag sama biir bopp, di ko yokk samay taalibe, di ko yokk samay mbokki taalibe. Ndax ginnaaw bi ñu sang bi defaree ba pare, ñu nekk ci tool bii, nañuy dégg ndigal, nañuy bàyyi tere. Kullukum nañuy dégg ndigal, nañuy bàyyi tere. Waaye xam-xam bii dama koy wax, ma ne dafa mel ni wëñ bu ñu lëjal, waaye ginnaaw bañ ko lëjalee ñu ne la firiñti ko. Waaye ci firiñti googu, boo demee ba foog ne liy firiñti ko yow la, mën ngaa lëjee sax ca biir la lëjoon. Yow da ngaa ñëwoon pour lijjanti, di lijjanti, waaye danga ciy mujjee lëj. Yàlla bu ñu loolu dal. Xamal sa maqaama, dox ci te bañ cee yëg sa bopp. Suñu sang yu tedd yi, Amuñu seen fay de. Lu ñu wax, lu ñu wax, waxuñu li ñu war a wax. Lu ñu wax ci ñoom doyut, luñ leen defal doyut, ndax defaluñ leen sax, ñoom ñoo ñu defal. Luñ leen jox doyul, waaye lu ñu jaayanteeg ñoom doyut. Suñu sang yu tedd yi, ndax ngëneel lañ def ci ñun. Te nit boo yëgee liñ la defal, barki laa ilaaha illallaah, jaam ngay doon ba faw. Te jaam daa gën a kawe lépp. Doon jaam ak a kawe, ndax Yàlla ne ki gën a suufe moo gën a kawe, waaye ki kawe kawelu mu ne moo gën a suufe. Picc ngi ci suuf waaye xel maa nga ca kaw, picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf. Kon jege lool, sori lool, sori lool, jege loolu. Te Yàlla dañu ko wan mu leer naññi, ñu gis ko jàkkaarloog moom. Ngala bu ñu demaat ba ci biir bëgg a teggee ko fañ ñu teg, déedéet, du mbir mi de. Nañu toog suñu biir bopp te fikkuru zikkuru ci liñ ñu jox. Yàlla daraam du jeex, fu waay yam yaa fa yemale sa bopp. Mbir yaa ngi nii de, dane gàññi de, pour yéen la de. Fu ci waay yam yaa ci yemale sa bopp. Lii rekk la. Sang bi nag wàccoo na ak ñun. Ku jël laa ilaaha illallaah def ko ci yow ba nga mën a toog ñu la ciy laaj nga ciy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax boppam la def ci ñun, macha Allah. Kon sant rek la ñuy def ak gërëm ak di soññ sama bopp, di soññ samay mbokk taalibe. Kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñëpp ay gaynde lañu, ay jàmbaar fàq tëdd. Barki laa ilaaha illallaah la Yàlla waxoon rek, ñëwoon fa woon, ñëwoon ñëwaat, moo fi ne. Kon nañu xamante suñu biir, ndax maqaama bi daa bëri ay maqaama yu nekk ci biir de, du benn maqaama de. Kon nag nañu xamante suñu biir, joxante, gën a joxante cër suñu biir, ndax joxante nañ cër, waaye nañu gën a joxante cër, waaye nañu gën a sàmmoo, waaye nañu gën a ànd te jëmmi Yàlla rek a tax, waaye nañu dégg ndigal, nañu bàyyi tere. Loolu laay soññee ñëpp. Di siyaar sama waa kër maam Assane Diouf, ku mel ni Soxna Maada gaynde boobu, macha Allah, ñu ngi koy siyaar di ko màggal, di siyaar kullukum koo xamante ne maam Assane Diouf moo lu jur, ak képp kuy óllëreem ak kuy xaritam. Ñoo ngi lay woo ci bis bu tedd gu màgg gi. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen màggal, waaye ñoo ngi siyaar suñu sang bu tedd bi, Cheikh Idrissa Diouf, macha Allah. Ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci Yàlla, macha Allah. Ñuy siyaar ñëpp ak lu njàmbe borom daaru, ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Foofu ñu taxaw tuuti, dama am benn seetlu bu ma am ci yow. Muy ne dangaa universel yow, amoo nu ma ko mën a waxee, amoo fooy dem fooy bàyyi wala amoo xaar ma Yàlla amaana ak bépp benn góor Yàlla. Yaa may, lan mooy sa secret ba nga mën a universel noonu?
Sama secret mooy Baye Gueye daf maa gindi ci Yàlla, wan ma Yàlla, ma gis Yàlla. Man loolooy sama secret. Man damaa gis Yàlla. Gis Yàlla nag boo ko waxee, du mouvement, du association, du parti, déedéet. Gis Yàlla, lu ma ne jàkk Yàlla laa ciy gis, waaye lépp lu ma saafanteel Yàlla laa ciy saafanteel. Loolu la ma sang, foofu la ma sang bi teg. Looloo tax ñu naan yaa may dafa universel. Déedéet, man yaa may ci boppam, man lañ jox universel. Nit nag li nga doon lool rek ngay wane. Njàmbe borom daaru monde lay defar, ku mu defar monde nga. Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru monde lay defar. Benn jaam boo ci gis monde la, univers la. Waa léegi yow boo demee ba ñu wan la sa bopp, nga gis sa bopp, nga xam ni kenn newu fi ku dul yow rek yaa fi ne. Waa léegi foo bàyyi ci sa bopp, koo ko def sa bopp. Ci loolu daal la soxna May di dox.
Yàlla ji ñu wan nañ ko gis ah.
Boo ko gisee doo bàyyi fenn.
Amul sikk, amul sikk, yaatu na.
Mooy yaatu, amul sikk.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Doyalu ma nag wax dëgg Yàlla, waaye gis nga ko.
Alhamdulilah.
Ba Aliou laay bañ mu door mais nag waa gis nga yaay, amaana xola sedd wax dëgg Yàlla. Dañoo kontaan bu wér a wér, ndax amaana gis nga ko, kaddu yi ngay wàccee daf ñuy aj.
Daf ñuy yéegal, daf ñuy yokk, te am nañ yaakaar ne képp ku teewlu sa kàddu yi, amaana foofu noonu la koy yóbbuwaat bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, prétexte bi moo doon cant Mame Assane. Ñuy fàttali ne rek cant yi le 5 bii di ñëw la juin, incha Allah, foofu ca Kër Massar. Bu ko defee góor Yàlla yépp rek ak mbokki taalibe yeeg ñi bokkul ci ëxlu bi sax, ñëpp ñu ngi leen ciy woo daal. Bu ko defee gis nga ko, ñu ñëw te xam ne maam moom Yàlla la yore te moom lay joxe te yewoon na ci lool.
Macha Allah.
Aywa, amaana ñuy jaar ci moom rek di ko siyaar suñu maam Assane, waaye ñi ngi siyaar Jóob kurus tamit, di siyaar gaynde mu daay googu di maam su lay ñaan, waaye ñi ngi siyaar tamit xalif général kullukum Yàlla Yàlla muy Alaaji Keba Cissé. Maanaam di leen bégee, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye suñu maam jooju tamit di Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye, ñi ngi koy siyaar bu baax Guèye Ndioro, di ko ñaanal moom tam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye sama sang bu tedd mi nag du ma toog ba jug te santuma ko, gërëm ko, wax dëgg Yàlla, màggal ko, ndax amaana li la Baye Guèye defal loolu lañ defal ñun tam ba ñu yëg ko. Kon ñoom amaana alhamdulilah sax, wala ñun leen jërëjëf sax daa xeebu lool, waaye daa xeebu lool ci pour sant ci li ñu defal. Moo tax gis nga ko, Yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Yemale foofu jotaay gi.
Amin, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
Aywa, di la bàyyi tamit nga joxe sa mot de la fin. Gis nga ko, ñu door a tëj.
Macha Allah, ñoo ngi lay siyaar, di la bëggee yaa Nogoy, di la sant, di sant équipe bi nga àndal Ndiamé TV. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen bëggee Ndiamé TV, waaye di leen ñaanal ca kaw ca kanam, di leen ñaanal ñu dem ba yore ay télé wi télé, di leen ñaanal ba lii nga xamante ni lu rafet lii ñuy dox mooy képp koo xamante ni bokk nga kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñu jàpp bàyyi seen yitteeg lépp fekk la fa nga ne ngir nga génnee lii nga xamante ni moo doxuñu ci yow, te xam ne loo ci wax rek tuuti la nga wax, waaye la des moo ëpp. Kenn du doyal ci Yàlla, kenn du doyal ci Yàlla, barki laa ilaaha illallah. Ñu leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla yokk ak ndam saayir ak baatin, barki laa ilaaha illallah. Sa sang bu tedd bi Cheikh Lamine Sène, waaw, mooy sànq rek fa ma la wax, ma ne la sang bi gaynde yi mu defar bëri na, boo dee lim doo fi jóg. Ñuy siyaaraat suñu maam Alxasan Diouf, mu yàgg fi lool te wér, yàgg fekkee bis bi, yàgg koo fekkee te mu gën a yaatu ci dooley laa ilaaha illallah ak càllale gi maam Assane Diop Kurus, Cheikh Souleymane Ñaan gaynde mu daay, waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yi, ku ci mel ni Yaakura Diouf, macha Allah, sango yi tedd yi ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, ñoo ngi leen di màggal, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yàgg wér barkeel ci dooley laa ilaha illa allahu. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi siyaar di màggal Cheikh Penda, maa ngi koy màggal di ko siyaar sang yaaram, maa ngi siyaar yaa Isa, maa ngi siyaar yaa Seynabu, waa di siyaar kullukum bay Balla bay Barka, ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla te naan leen déwénati, Yàlla nañ ko fekkee ay ati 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 at, at bu ñëw gën a barkeel, gën a yaatu, gën a neex, gën a sar sarale ci Yàlla, fekk ñu ci tawhiid gu dëgër gu aaru gu Yàlla teg loxo ci barke laa ilaaha illallah, darajay Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Jërëjëfati, jaajëf, alhamdulilah.
Lool te ànd ak wér.
Macha Allah.
Amaana duñ jug tamit te santuñu gërëm yaa Mbaase mi nga xamante ne moo fi yëkkati si kar su am solo Soosu.
Macha Allah.
Waaye comme ni nga ko waxee tamit, suñu yaay, suñu cheikh moom tamit, yaa Penda moom it ñi ngi koy bégee bu baax.
Macha Allah.
Di wax ne rek kulluhum ku doon teewlu Ndiamé TV, ñi ngi lay siyaar, di la bégee, di la màggal, waaye tamit ñi ngi lay jox rendez-vous si beneen émission soxna yi ci biir Ndiamé TV. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
La.